Ñeenti vidéo la. Paa bi ku ñeme Yàlla te kii dañ koy invité seen jumaa ji, di ko invité seen tout bi muy wax. Léegi déglu leen yowmal qiyaam Sëñ Tuubaa, ñu déglu, bismillah.
Fekk Rasulullah dikkut, kenn du ma gis. Sëñ Tuubaa wax loolu de. Nee na bu boobaa, nee na bu yonent bi saa ñetti ker ñoo fay am. Keroog sarax, ker gi keroog sarax mooy nit ki doon saraxe, sarax yi mu doon sarax, Yàlla da koy defal mbaar mu tiim ko.
Ok, lu njëkk mooy yowmal qiyaam Sëñ Tuubaa bu dee tëll danaan moom balaa muy ñëw il faut yonente bi ñëw quoi. Nga ne Sëñ Tuubaa yowmal qiyaam nit ñi dañ koy soxla quoi, mais balaa muy ñëw il faut Sëñ Tuubaa boobu léegi mooy commandé quoi. Yowmal qiyaam mooy joxe ay conditions. Moom Sëñ Tuubaa moo naan moom balaa muy def dara faaw yonente bi ñëw. Nee na su boobaa jaam yi taxawaay bu metti bi avant ñuy àtte jaam yi, nee na ñetti ker mooy am. Nee na keru saraxe, ñu déglu.
Bu sarax ba nag ayib yi ma am noonu la mbaar muy fuqe, waaye bu fekkee ne sarax yi nga doon saraxe Yàlla rek tax, suba mbaar lay doon tiim, mbaarum fàttali lool. Bi ci topp beneen ker ga mooy keruk aras, te ñëpp jotewu fa. Kooku awliya yi ñoo fay nekk ak saalixoona yi, shuhadaa yi nga xam ne ñoom am nañu ngërëmal seen borom, ñoom ñooy nekk keroog aras. Bi ci des mooy keroog li wàllu xamdi. Keroog li wàllu xamdi yonent moo ci dugg ak saxaabaam. Léegi nag sëriñ bi nee na bu yonent bi saa agsee.
Ok.
Danaa àlla.
Léegi nee na ñetti ker mooy am yowmal qiyaam. Mooy naaj bi, mooy avant ñu àtte jaam, moom naaj bi day tàng yowmal qiyaam. Nee na moom ñetti ker mooy am. Nee na keru sarax ak keru arash ñu Yàlla di keral ca suufu arasham ba. Nee na ak keru liwaaul hamdi, nee na mooy saxaaba yi, yonente bi ak i saxaabaam. Lu wax ni amul benn téere boo koy fekk, amul benn téere lu mu wax ni boo koy fekk naan ñetti ker moo am yowmal qiyaam. Amul. Kerub sarax, kerub arash, kerub liwaal hamdi, amul benn ker Yàlla tudd yowmal qiyaam mooy arasham. Nee na keroog yowmal bu naaj bi tàngee dina keral ay nit ca suufu arasham. Juróom-ñaar, sabaatun yudilluhum Allahu yowma alqiyaama taxta dilli arshihi yowma laa dilla illa dillu. Juróom-ñaar ñii, njiit bu maandu, comprendre nga, ñaar ñu bëggante Yàlla tax, ci la ñuy daje, ci la ñuy tàqali ko. Kuy saraxe loxoom càmmoñ du xam day jooram lu mu saraxe, koo xam ni xolam daa takkoo ak jàkk, koo xamante ni jigéen da ko woo ci njaaloo bu rafet, mel na mu war a mel, mu ne ko damaa ragal Yàlla ak yu mel noonu. Juróom-ñaar la, xaw ma xam yëpp mën na wala déet. Waa feska après feska taay booy tawhid mu ngi rey gaa yi, mu ngi leen bëgg a yóbbu laa bi si na. Léegi nag moom indi na ñetti ker moom. Léegi déglu leen, ñetti ker yi du dëgg, amul, moom moo ko inventé. Déglu leen ko, Sëriñ Tuubaa lay wax de yowmal qiyaam.
Bu agsi rek day bëgg a julli sëgg, Yàlla ne ko déet, fii ne kay fii ñaan doo nga fi def, julli jeex na tàkk. Yonent bi ne allahumma irham ummati, Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama xeet. Ñaan googu Sëriñ Tuubaa ne ci la Yàlla jéggale yonent Yàlla Noox, ci lay jéggale yonent Yàlla Ibrahima, ci lay jéggale yonent Yàlla Muusaa, ci lay jéggale yonent Yàlla
Déet, wérul. Wérul. Wérul, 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 wax ni loolu amul.
Isa.
Ñu dem.
Xam nga ñooñu ñooy ulu asmi ba ci yonent bi, wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa ibni Maryam, juróomi yonent yaa nga mooy ulu asmi. Ne su boobaa ne suñu borom nag day wax nag léegi aywa naram mi tàmbali. Sëriñ Tuubaa ne keroog kuy jëkk ram Aboubacar, su rammoo bam ramum jeex, ku ci topp Seydina Omar, su rammoo bam ramum jeex, ku ci topp Seydina Ousmane, su noppee Seydina Ali, su noppee Yàlla ni ana waa ahlu badrin, nit ñi fekkoon Badar ñoo ci topp. Nee na nit ñooñu ñoo jóg di ramm waa ahlu badrin, suñ rammoo ba seen ramm jeex, Yàlla ni ana malaayika ya, ndax malaaka yi fekkoon Badar day ramm. Léegi malaaka yi buñ rammoo ba seen ramm jeex la suñu borom door a wax nag ni kon nag léegi ana borom jamono yi. Nee na borom jamono ji jóg, Yàlla ko naan kaay ma xool sa ndab ndax fees naag li ma lay baloon ci àdduna am de.
Ok.
Nee na bu xoolee am leen.
Léegi borom jamono yi, léegi moom déjà la mu wax du dëgg. Nee na yowmal qiyaam Abubakar mooy njëkk a ramm, du dëgg. Kuy njëkk a ramm keroog yowmal qiyaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis: ana awwalu shafiin yowmal qiyaam, xadisul Buxaari wa Muslim. Ana awwalu shafiin yowmal qiyaam, maay njëkk a ramm yowmal qiyaam. Lii mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man maay njëkk a ramm yowmal qiyaam. Leer na. Kanta après kuy ramm Amul ci alxuraan ak sunna fu ñu ko wax, fu ñu ko tudd, ndax Aboubacar la wala Umar la wala Ousmane, amul. En tout cas xadis ñoo ne jullit ñi ña dee ci bakkaar yi ndaw te deewuñu ci bakkaar yi mag dañuy ramb. Képp ku dee ci bakkaar bu ndaw te deewoo ci bakkaar bu mag dangay ramb. Jeex na. Kooku du Serigne Touba, du Alaaji Malik, du man, du antichic, du keneen ak keneen ak keneen. Kooku Yàllaa xam. Na yor critères yi mooy na dee ci bakkaar yi ndaw, deewul ci bakkaar yi mag. Mooy koo xam ne deewul ci bakkaar bu mag, kooku moom mooy ramu yawmal qiyaam. Ak nu mu mënta doon, ak ku mu mënta doon, na nekk apprenti bi, na nekk maçon bi, na nekk jaaykatu caaf bi, na nekk xawma menuisier bi, na nekk doomu sëriñ, na nekk ku mu mënta doon. Ku dee te yóbbaale woo bakkaar yu mag, da ngay romb yawmal qiyaam. Ma reelu saa sama shafaati li ahlil kabairi min ummati. Ñañuy ramm mooy ñu dee ci bakkaar yu mag, mais ku dee ci bakkaar yu ndaw, deewoo ci bakkaar yu mag, yow da ngay ramm ak koo mënta doon, ak koo mënta doon. Léegi nag nee na su paree Yàlla mu ne ana borom jamono yi. Waaw, léegi fii mu ngi saxal bokkaale, mu bëgg a wax ni ay borom jamono am na ko dul Yàlla, ne Yàlla mu ngi saxal bokkaale. Auzu billah. Tuddee nit borom jamono bokkaale la. Yàlla mu ne yudini ibnu aadama yasubbu dahra wa ana dahr uqallibu leela wa nahaar. Doomu aadama de léeg-léeg dañuy wax, dañuy ŋàññi jamono, te man Yàlla may jamono. Comme Yàlla mooy jamono, comme tuddee nit borom jamono, loolu bokkaale la. Ci beneen riwaaya, laa taqulu ana dahr fa inna Allah huwa dahr. Bu leen wax ni maay jamono, Yàlla moom mooy jamono. Xoolal muy saxal bokkaale ne Yàlla dinaa ana borom jamono yi. Wallahi lii muy wax ni, wër leen ci téere xadis yëpp, du Buxaari, du Muslim, du Abu Daawud, du Tabarani, du Musnad Imam Ahmad, du al Bayhaqi fil Kubra, du as-Sughra, du Asma wa Sifaat bu Bayhaqi, du ad-Daarimi, sonu Daarimi, du Muwatta Imam Malik, du dara. Lii mu wax ni amul benn téere, lii moom moo ko inventé, ñoom ñoo ko sos. Lu muy wax nii existé wul. Léegi nañ déglu.
Lu ca bokkul mooy bilaa xajaleen ji ne Yàlla dalay xas di la tànce, di la xas di la tànce, ba mu kooku day mujj yuuxu ni Yàlla teg maa tabal sawara benn yoon. Su ko defee bu fekkente dafa xool na ndab li mu fees del ak li may waroon, dalay sant di la gërëm ba ngërëm yi da mooy dàqal tàbbi àjjana. Sëriñ bi nag nee na borom jamono yi bu ñuy def noonu ba ni ak si ci man, nee yoon nee na yonti mën naa kii du jóg, jógu du jóg. Ne subaa yéen taalibe yi, Sëñ Tuubaa wax de, ah sëñ Ahmadou Muxtaar Mbay rek doon wax te mag ñaa ngi toog. Keroog Sëñ Tuubaa dafa wax ni keroog bis boobu yéen taalibe.
Léegi wax ji fa la ko jëlee? Nee na sëñ Ahmadou Muxtaar Ñang. Gis nga de, nettali. Xoolal wax ju ji yëpp, fan la ko jëlee? Nee na sëriñ Ahmadou Muxtaar Ñang moo ko nettali. Nettali comme d'habitude, du Yàlla nee na, du yonente bi nee na, du téere bi mu ngi ci xadis sàngam. Nettali. Déglu li mu wax fi yëpp, fan la ko jëlee? Déglu wax ji, nettali la. Déglu.
Sëñ bi nag nee na borom jamono yi bu ñuy def noonu ba ni ak si ci man, nee yoon nee na yonti mën naa kii du jóg, jógu du jóg. Ne subaa yéen taalibe yi, Sëñ Tuubaa wax de, ah sëñ Ahmadou Muxtaar Mbay rek doon wax te mag ñaa ngi toog. Keroog Sëñ Tuubaa dafa wax ni keroog bis boobu.
Sëñ Ahmadou Muxtaar Mbay fii la jëlee wax ji. Lu toll ni yowmal qiyaam la fay xew ak la war a am, yow nga taxaw saxal lii ci Serigne Touba, ne Serigne Touba moom day romb keroog yowmal qiyaam, day kii taalibeem. Foo ko jëlee? Du aaya, du xadis, sëñ Ahmadou Muxtaar Ñang moo ko wax. Léegi xoolal, mu ngi ñàngal job bi de. Nee na Yàlla danaa Sëñ Touba jugal, yonent bi ne ko déedéet, kii du jóg de. Dégg nga, bii ngandal affaire quoi, mi ngi ñàngal job bi, mu ngi koy pompe.
Yéen taalibe yi ma toppoon, borom jamono yi bu ñuy def noonu ba ni ak si ci man, nee yoon nee na yonti mën naa kii du jóg, jógu du jóg. Ne subaa yéen taalibe yi, Sëñ Tuubaa wax de, ah sëñ Ahmadou Muxtaar Mbay rek doon wax te mag ñaa ngi toog. Keroog Sëñ Tuubaa dafa wax ni keroog bis boobu yéen taalibe yi ma toppoon, yéen laay jox digal ñu ngi jóg leen ngeen ram. Nee na taalibe yi ram ba rawam ram mi fawqa.
Ay waay Samba, ay waay Samba. Sëñ Tuubaa nee na daal moom après taalibe yi ko toppoon, Sëñ Tuubaa daal bu ko Yàlla ne jugal ramm, yonente bi au début daan déedéet, mais après day jóg, Yàlla boo koy digal. Léegi bu jugee, Sëñ Tuubaa nee na yéen taalibe yi ma toppoon, yéen laay njëkk a ramm.
Sëñ Tuubaa su ko waxee, waxul lu am, wallahi waxul lu am. Bokkaalekat du ramm, duñ ko ramm. Jël leen règle bii: bokkaalekat jëfam daa màbb. Bu fekkee Sëñ Tuubaa moo bind Zimaam wara asi la dallaay fi yadi, moo ko bind. Bu fekkee moo ko bind, bokkaalekat la, du ramm. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Soo bokkaale mooy màbb say jëf. Yàllaa ko wax, alquran la. Bu fekkee wax jooju ngeen di toxal ci moom, moo ko bind, moo ko wax, du ramm, parce que bokkaalekat du ramm keroog yawmal qiyaam. Ñaareel bi mooy amul kenn kuy ramm lu dul Yàlla moo lay digal nga rammu. Du yow yaa am sañ-sañ ne maay rammu samay taalibe. Kuy rammu, Yàlla moo la naan: "Eh Moodu, rambul Sàmba." Du yow yaa naan: "Man maay rammu, xaaral ma rammu sama petit frère, xaaral ma rammu sama taalibe." Déedéet, ki ngay rammu, Yàlla moo la koy joxoñ. Est-ce que leer na? Yow ki ngay rammu, Yàlla moo la koy joxoñ. Du yow yaay am sañ-sañu ne yow da ngay rammu kala neex. Ki ngay rammu, Yàlla moo la naan: "Eh diw," nga ne naa, mu ne la: "Rammul diw." Te yow mii di ramm, day fekk deewoo ci bokkaale. Ku ñuy rammu day fekk deewul ci bokkaale. Ka dàq bokkaale murit daa am. Murit bu jébbalu ci Sëñ Tuubaa, jël boppam jébbal ko Sëñ Tuubaa, murit boobu duñ ko ramm, du ramm. Kuy bokkaale ba faatu, amoo chance ramm, bokkoo ci ñuy ramm, bokkoo ci ñu ñuy rammu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Yàlla mu ne ñuy bokkaale ba faatu, kenn du leen ramm, seen jëf dafa màbb. Sa jëf bu màbbee, fu lay rammoo? Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar. Kuy bokkaale Yàlla ba faatu, Yàlla araamal na ci moom aljanna, safar la jëm. Ku dee ci bokkaale munoo ramm. Ku dee ci bokkaale munoo ramm, munuñu la ramm. Sa waay, xaaral tuuti, xaaral ba ñu pare. Munoo ramm, munuñu la ramm, c'est impossible. Li nga wax du dëgg. Sëriñ Tuubaa, li nga ne moom yawmal xiyaam Yàlla da ko naan ramm, mu xool ay taalibeem ko ko deex ramm, du dëgg, c'est pas vrai. Sëriñ Tuubaa buy ramm, Yàllaa koy jox ndigal. Bu fekkee dina ko def, te wóorul ba xam dina ramm, parce que ay téere ay bokkaale ngi ci. Ku dee ci bokkaale munoo ramm. Téere bi ngeen ne moom la mujjee bind, ay bokkaale la fees dellu. Lam tanxuni muqaddamatul mawti maxa mamaata qad naxa nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfisa. Munul ramm. Ku dee ci bokkaale munoo ramm, munuñu la ramm. Sa waay, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Lii, waaleykum salaam, lii ay.